Fi bayti ba.
Xaatam daf mosoon am ay gaarwal gaarwal yooyu ñuy def. Bon, taarix la, xam nga Sénégal ba daf bëri woon mooy daan nga xam nga dafa woon ñu ñu yalwaan ci daayira yëpp lu xaasi xëy ni daan nga. Bon, c'est grave, lu xaasi xëy ni boobu moom moo doon suñu Babacar. Mais nag ñu imposé ñu ko ci gàmmu ak Kaolack, ci kër yaa mu ni suñu rajo yi, seen rajo yi ëpp ci benn koñ. Ñu wax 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 ba li bàyyi wax kenn mënu ko dégg, di wax rek bàyyi mu jógee ay ah yéen a ko gisandoo de, man mën naa jéggale waaye martaba bi du jéggale de. Léegi lu ñuy enregistré kenn mënu ko cee nettali. Déedéet, baax na, après jeex ko incha allah. Dégg nga, alors léegi bàyyi nag firi aaya ba ci olof, mu ne daan teel na wax nag di wax nag ba egg foofu nag daan nga mu ne teel na. Wala taalluqa li hada al imani fi aalami al ajsam. Gëm gi may wax nag moom ajuwul ci aalamul ajsam, yaram, l'univers de corps, l'univers corporel ajuwu ci, déedéet. Ndax nee na bal mahalluhu al qalbu, iman bi wax moom place am mooy xol, muubin moom extérieur am dina mel ne. Illa an al qalba mudgatun in saluhat, ala inna al qalba mudgatun in saluhat saluha al jasadu kulluhu wa in fasadat fasada al jasadu kulluhu. Mu ne kenn di ko duute, moom benn as fër-fër la soo xam ne lu nekk ci biir la, loo xam ne moom bu baaxee rek yaram yëpp baax, su yàqoo yaram wu yàqu. Xadis yonent bi maanaam ñaari itam ku ne gëm naa mi ngi sama xol, il faut que danañ xam noo mel, nu gëm-gëmee gëm danañ ko xam ci xol. Te am na xadis bi yonent bi ne am na ñoo xam ne bàyyi nañ jëf, wax ne dañoo rafet njort ci Yàlla, fen nañ, bu seen njort rafetoon seen jëf rafet. Concordant ba dee xaq bi xaq. Am na sax yonent waa bi gisoon mu rafet trop, parce que taar bi fexe ba rek dafa am concordance surtout quoi. Sauf nag ku ñaaw ko mu dégg ko dafa gis ndax su ko ñaawee fexe bu ci yokk mukk jëf ci ñaaw dafay mu julli ko quoi. Mu ne fal waliyu laa yaati albattata bi xukmin jadid. Nee na waliyu nag, maanaam aarif nag, du indi mukk atte bu bees ci sharia bi, wa innama yaati bi fahmin jadid, maanaam mën naa indi dégg bu bees. Mu ne la cay tegtal mooy aw fahm utiyahu, am ñu ne utiyahu rajulu Muslim. Lii mi ngi junj benn yahud bu laajoon imam Ali ibn Abi Talib te waa yéen waa kër yonent, yéen ñi bokk ci famille, ndax am na lu leen beral ci diine ji loo xam ne pour yéen? Mu ne ko déedéet, téere Yàlla bi ak sunna yonent bi, wala nag dégg gu Yàlla may ab jàmm. Loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, dégg yi nag da nga koy contrôler autant que possible. Waaw, gars yi day maanaam moom ci xaatir bu jógee ci Yàlla, xaatir bu jógee ci bakkan, xaatir bu jógee ci seytaan, bind ci bind na ci wax ci lu nekk daal. Waaw, wa Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu cheikhu turuqi qablahu wala tariqata ba'dahu. Yam na tàng de. Nee na Cheikh Ahmad Tijaani bi mu doon wax léegi ci pas-pas yi te tariqa amul gannaaw. Léegi nag wa cheikhu tariqatihi ila axiri dari, te tariqa bu mu xasee ñëw itam moom cheikh mooy sëriñëb tariqaam, tariqa tijaaniya ba jamono jeex. Fal mulaqinu yara anna cheikha laqana bi wasitatihi. Muqaddam bi joxe wirdo bi, bi jox taalibe bi wirdo bi, moom dafa gis ne cheikh jox taalibe bi jaaree ko ci moom. Baye waxoon na ko rek lu gën a simple noonu la woon, su muqaddam bi mënee fexe ba waxtu yu muy joxe ndigal ci wirdo bi jeex na ci cheikh, kon yaqumul muridu muridan li cheikh Tidiane. Waaw, bu jógee départ itam taalibe cheikh fi jógee. Mu ne même maar détaillé su muqaddam ba dogoon itam taalibe bi branchement am direct la woon, ndax yow da nga koo ko jot nga woon nga waaye joxo ko. Waaw, fa yaqumu al axidu minhu muridan li cheikh.
Ku jëlee ci moom rek, booy jóg rek déjà yow sa branchement direct la. La muridal mulaqini du taalibe ki ko saa wér bi. Kooku nag maanaam nit mën na ko dégg. Waaw, par exemple tey boo gisee coow yi am ci yenn réew yi, xam nga par exemple tey Sukarno ba ko gaa ñi contre ca Indonésie, coow li étudiants yi dañoo seet ne lii constitution bi tëral moom bu yàgg ba tey daf koo bàyyi, mooy amatul constitution te nit ñi moom tënkuñ ci jëmmam ci bopp ñu indi ñu jële ko indi soir keneen itam, xam nga macha Allah. Alors muqaddam bi daf laa jottali, mu ne cheikh a joxe wa yurabbi bi wasitati muqaddam. Cheikh mooy tarbiya saalik bi ci wasitati muqaddam bi. Kon murabbi huwa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, murabbi bi dëgg mooy cheikh, mooy ruux cheikh, mooy madadam, mooy maqam. Wal muridu xurrun fi nafsihi, nee na taalib waaw am na muqaddam yoo xam ne bëgguñ seen taalib bi lii moom bàyyi leen yëpp waxi la daf ko wax, war na ko lu Yàlla la, lu Yàlla lu Yàlla ay muqaddam taalibe Tijaan boo fekk taalibe Tijaan ngeen nuyu fekk ba ngay gisee nag yow loo xam ne macha Allah. Wa xulafaihi, képp kuy xalifa cheikh toog ci place di liggéey liggéeyam, mun nga ko nuyu. Wa yastafiidu minhum, mun nga jëriñu ci ñoom. Wa yufiidu, mun nga leen jëriñ. Fa ahlu tariqati ixwaanun, ndax ñi bokk tariqa tijaan yi ay frère rek. Waaw, yëpp nit daf koy yóbbaale parce que ay xalaat la. Wa cheikhu waxidun, ñoom say mbokk lañ de, duñ sa sëriñ, ndax mu ne sëriñ bi kenn la. Wa cheikhu waxidun. Maa nag ne wa sirru tarbiyati indana huwa damaanu rasulillahi sallallahu alayhi nag mi tax tarbiya am efficacité mbóot ma mooy warlu ga yonent ci warlu loon cheikh ne ko ku jàpp lii dana egg. Wa dalika damaanu, mu ne mooy lan? Biltizaamil awraadi laazimati wal wazifa. Moo taxoon bàyyi ne wérdu laazim moo gën a mooy mbóot mi gën a mat ci tariqa bi. Mooy cheikh yaa yonent koo xam ne sax ci lu dul xalwaa bu ñu ci yëngu yëpp coono ci lu beru nit ñi da nga egg. Alors nag mu ne damaan boobu la mbóot mi loolu la. Ah, walil muridi an yanzura al muqaddama bi ayni cheikh radiallahu anhu. Nee na taalibe tijaan bu ko maanaam bu mën na xool nag malgré li mu wax, mën na xool muqaddam bi comme ni muy xoolee cheikh, parce que mooy représentant. Ijlaalan li cheikh, daf koy def ngir fonk Cheikh Tijaan, wala simal xulafa, rawatina bu dee ñu mag ñi. Pourquoi muqaddam, pourquoi xalifa? C'est très simple. Dafa am muqaddam yu ñu tënk ak muqaddam yu ñu tinki. Muqaddam bu ñu tinki rek ci xulafa yi ñu bokk. Muqaddam yi ñu tinki daf ci am ñoo xam ne dañu jàng lu bare, am ci ñoo xam ne ñu jàng yeggul foofu, ainsi de suite. Mais nag moom ku fa nekkal waaje rek, je crois que premier ministre bi représenté na lu mag, waaye je crois que itam même ci communauté rurale gars yi présenté nañ dara. Voilà. Itam wala siyma zuriyatu cheikh, mu ne rawatina nag foofu dox ba xam ne sëtu cheikh la. Mu ne fa hum huwa wa huwa hum. Ñu jàpp ko moo tax mu tëggee ko noonu. Moom sëtam yi ñooy moom, moom mooy sëtam yi. Xoolal, wal kullu huwa radiyallahu anhu. Sët bi cheikh la, cheikh sët yi lañ, ñoom ñëpp itam cheikh lañ. Wa humul kullu, ñoom ñëpp ñooy lépp. Mu ne wa in dahsha al muridu fi awali intibaahihi wa gafala an wirdihi wa wazifatihi sukran wa garaqan fi bahri cheikh wa li udar. Nee na nag ci tàmbali fatku ak sëyu, su fekkee ne taalibe bi dafa gëlëm ba muy commencé yeewu rek wala gëlëm, ah, jeex ci cheikh ba am temps yu fàtte wirdoom ak wasifaam ngir man mandi ak lapkum lap ci géeju cheikh, mu ne dañ koy nangu ngànt, kenn du ko blâme, kenn du ko blâme. Mu ne wa tilka xaalatun tazulu fil qaribil ajil. Mais attention, xaal la boo xam ne dañ koy nangu ngànt, mais nag xaal la bu gaaw a dem, daf ci war a génn ci balaa yàgg. Mais loolu de man de jaar na gis ko rëy la nga xam ne wax nga xaw ma nu mu yem, 10 fan la, 10,000 at la, man a xaw Ne daal temps boobu man wérduwuma, wasifawuma, dama doon reetaan nit ñi rek, jàpp ne nekkuñ ci dara quoi. Bëgguma wax dara parce que defe naa bu waxee dara jumaa ji day daanu ci quoi. Waaye loolu yàgg ma jëlee ba yëpp suma loxo moom loolu laa jéemoon quoi. Di reetaan mi kuy ñaan moom ba koy reetaan bu sax ñëwoon ba jox ko lim soxla lekk ci ron xëy bi di daal xool affaire dafa mais yàggul de. Fil qaribil aajil, bàyyi na du yàgg rek mu dem. Wa in daama, su saxee nag waa ji rek sàggan nag lab ci cheikh nee na rek comme diw sàngam ca Ngañaay ah rek nee na bu in daama nem sax nag fa huwa makru, bu pexem seytaane rek, wa jazmu ruuxin ak toog. Mu tekki laa yuqtada billadi zalat shariatuhu anhu walaw jaa bil anba an illahi. Nee na képp ku sharia am dañ ci moom, kenn du roy ci moom, même bu doon indi xabaar yi jógee ci Yàlla sax kenn du ko roy. Mu ne fa man xaafada ala ma ramasna lahu fa huwa insha allahu ala sirat almustaqim. Nee na waxuma li ma wax, mais li ma junj, li ma junj loolu ku ko jëli moom nekk ca moom, moom insha allahu yaa ngi ci sirat mustaqim bi ngay ñëw sirat mustaqim. Mu ne wa man zaaga azaaqa allahu qalbahu, koo jàdd nag Yàlla jàddal sa xol rek gaañu wéy. Wallahi bis ñu ko xam ne kenn day kenn jàpp ci loxo waaw rek wala mam rek bëxi mam rek. Wa naudu billahi min azaygi wal ilhaad, wala ñu ngi muslu Yàlla ceng ak weddi diine. Mu ne fa siraat mustaqim labanun xaalisun bayna xarsi l ilhaad wa dami zayg. Nee na foofu nga xam day dàq di sax di fàtt. Nee na siraat mustaqim foofu la nekk, lu sew la, ndax ni nekkee ci diggante sébri ci biir ak deret te taxul mu jaxasoo ñoom, noonu la mel. Mu ne da ngay dem ba weddi lii dara mel ni dara amu fi, doo gis lii jéng fii. Mu ne foofu nag ci diggante boobu la ngay passé, mooy passage boobu bi nga xam ne foofu la yar bi yóbbu. Yàlla nag ne wa ala llahi qasdu sabil, ci moom Yàlla moo ko garanti. Mais loolu jafe la. Ñaan nag mu ne allahuma inni asaluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika kamala maarifatika wa kamala maarifati xaatimi anbiyaika wa kamala maarifati xaatimi awliyaika. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nag di jot li ko yow, di jot li ko itam di tëj nubuwwatu ci sa yonent yi, di jot li ko ci ku tëj wilaayat Muhammad yi ci sa awliyaaw yi. Li may ñaan mooy xam la xam gu mat, xam sa xaatimul ambiyaa yi xam gu mat, xam xaatimul awliyaa yi xam gu mat. Loolu daf koo jukkee fenn la des ci jukki baa ngi fii dana leen ko. Mu ne wax fi naa teel nag ñu aar musal ñu min kulli dalik fi kulli dalik fi kulli dalik xatta namuuta ala al iman al xaalis al shuhudi al iyaani al yaqini. Fii la de min kulli dalik.
Bind fi kulli zalik.
Waasimna min kulli dalika, min kulli dalik, voilà, waasimna fi kulli dalik.
Bind fi min zalali.
Kulli zalika zalali.
Min kulli zalalin la, mais zalika bi kon moo jógoon min kulli zalalin, voilà, ci bu fiñ buñ tarxiis. Waaw, voilà, bàyyi mu baax kii xam. Waaw, waasimna min kulli zalalin, ok, ci bépp tarxiis hatta namuuta ala al imaani, bañ mujj dee ci gëm gu sell, gëm ak janoo, gëm ak seedu, gëm ak yaqiin. Wa nubaata alayhi, te ñu fank ñu dekkal ñu cheikh, ñu fang ñu ànd ak Cheikh Xabi Dieng radiyallahu anhu fii jiwaarihi, dëkk ak moom, maa jaddihi ak maamam, fii a'la illiyina, ca fa gën a kawe ci illiyina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa, ba mu jeex mu ne ala na Ñaan gii nag, Baye dafa ne xutb bi ñuy wax Abdoulaye Bul al Alawi moo ko rab. Loo bind ci waxoon ne inna xutuuti li lanaami saadatun, su ma mbind moom texe ñu bindee fii la wax nii. Walam yashqa yawman man raani wa xatiya, ku gis suma bind rek wala nga gis ma rek dootoo texee. Waaye xam nga man jii itam kanat boo xam ne bàyyi mooy bind ak loxoom ñaan yëpp ba tax nag góor gi bind fële ci kaw di wax ne ku ko ubbi te amoo ci ndigal foofa nga taxaw nga jeex. Léegi xanaa ñaan gi yëpp nii la. Déglu leen bu baax, day wax amiin. Dafa ne allahumma inni asaluka. Ah, xool kay. Non, ñaan gi la gi nga def ci toog tuuti, mais bi ndam lay dem. Moom ñaan gi daf ne allahumma inni asaluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika kamala maarifatika wa kamala maarifati xaatimi anbiyaika wa kamala maarifati xaatimi awliyaika, wa asalu xaatima anbiyaika bika wa bihi wa bi xaatimi awliyaika wa kamala maarifatihi wa kamala maarifati xaatimi awliyaika, wa asalu xaatima awliyaika bika wa bi xaatimi awliyaika wa bihi كمال معرفتك وكمال معرفة خاتم أنبيائك وكمال معرفته ثقة بك وتوكلا عليك يا ذا الجلال والإكرام، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ndànk rek, ndànk ngeen di laa rek. Kayit bu màggat la de, dafa yàq ci yow. Kayit bu màggat la, am na ay 60 ans. Ah oui. Waaw oui. Xaw ma am yàggaloon ci biir, dama ko doon wër quoi. Nangu na. Dégg nga.
Macha Allah.
Ah. Waaw, kii moom bàyyi bi. Xam nga fii moom. Yooyu ñaan yee ma ko moom. Ñaan yooyu yëpp moom ci jox ndigal nag def waxtu wala nga ñaan. Dinañ wa mujihan fi jamii ma taqaddama min awwalihi ila axirihi li maliki iskandar hibbina aarif billahi alfani fi mahabbatillahi wa rasulihi mahmud min Sidi Ali Diop wa azintu lahu fi kulli ma waqafa min ali min adiyati Cheikh wa kada adiyati. Dugal waaw. Loo gis rek digal naa la ci, loo gis rek ci ay ñaan ci tarixa bi wala su may ñaan lu ma bind, loo gis rek digal naa la ci. Waaw, mbir gën di dem. Voilà.
Firi ko ko.
Ah de, ah waaw, mën naa ko firi de. Waaw, xam nga dafa doon yàlla ci diggante Yàlla ak xaatimul anbiyaa yi ak xaatimul awliyaa yi. Mu ne ko nag maa ngi jottaliku ci yow, di jottaliku ci ki kaste sa yonent yi, di jottaliku ci ki kaste sa awliyaa yi. Dama ñaan mu xam la xam gu mag, xam sa yonent bi xam gu mag, xam xaatimul awliyaa yi xam gu mag. Ñoo nag nga xam ne ñeen yi duñ ko nangu ñoom. Mu ne maa ngi ñaan itam xaatimu ambiyaa yi kam di la jottalikoo, di ko jottalikoo, di jottalikoo xaatimu awliyaa yi, xam la xam gu mat, xam ko xam gu mat, xam xaatimul awliyaa yi xam gu mat, di ñaan xaatimul awliyaa yi ci yow ak ci moom ak ci xaatimul ambiyaa yi, xam la xam gu mat, xam xaatimul ambiyaa yi xam gu mat, xam ko moom. Ku ci nekk ku mu egg ci yow daf lay delloo damay bi saamu tuddal la. Waaw, mu ne te loolu siqatan bika wa tawakkulan alayka, daf lay ànd ak ma dëgër loola ba nga wóor ma wakkilu ci yow, yow kii, yow mi zul jalaali wal ikram. Sallallahu alayhi wa sallam.
Oui, mais ay ñaan yu mag. Kii moom Abdoulaye Wuld Xaaja ko rab. Mu ne daf ko wax sax ci làmmiñu Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam xutbu bi ñuy wax Abdul xutbu rabbaani wa arif samdaani Xaaji Abdoulaye ibn Xaaji Alawi moo ko rab. Alhamdulillah. Moom nag ci fii tuuti moom tam ñu mos ko.
Waaw.
Donc ragal na, ragal na. Waaw. Rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Dénkaane bi: sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa radiyallahu taala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa la hawla wala quwwata illa billah. Ci 1361 de l'hégire. Mouhamad Lamine Jegeni, Mouhamad Lamine Jegeni kenn la ci taalibe yi gën a bëri xam-xam ci gën a tànk. Ku teel a ñëw lislaam sax mu ngi ci lislaam. Gànnaar presque ñaari tribu, maanaam ci dawaal yi ak ci jegan, daanaka ay wujj lañ ci xam-xam ak cavalerie. Mouhamad Lamine nag daf fi ñëwoon, bàyyi di ko ba mu war a ñibbi nag. Alors lu mu waxoon, lu mu waxal Baye, Baye nettali ko, mais tontu li dañ ciy xam ne Baye koy réorienté. Moo tax particularité texte bi mooy ay roquette, maanaam de roquette, mais maanaam ay fragment yu gàtt la, comme ça yu tuuti gàtt yi. Bon, mu ne alhamdulillah wasalaamaani ala man la nabiya ba'da, alhamdulillahi wahda wasalaamaani ala man la nabiya ba'da. Lettre baa ngi jógee mu ne Madinatu Kawlax ci 13 tam xarit bi ci topp digg, waaw, diggi gàmm ci 1361. Nee na ko wasiyatul walidi lil waladil baar Mouhamad Lamine. Lii maanaam haadihi wasiyatul walidi lil waladil baar Mouhamad Lamine. Lii benn dénkaane la moo xam ne baay moo koy dénk doomam bu baax Mouhamad Lamine. Mouhamad Lamine nag jege ni xafizahullah wa raahu, amin. Mu ne uusi axi wa walada ruuxi. Xam nga léegi indi na doom fii, mu indi itam mbokk, mbokk itam mu tekkee doomi maana. Donc wasiyatu waalidin walad boobu jublu ci moom baay ak Mouhamad Lamine, déedéet, maanaam dénkaane vérité ak yërëm ko ak bañ a yërëm. Waaw, fii nag mu ne ko li aussi walada aussi axi, mbokk lislaam gi amul werante, wa walada ruuxi ak suma taalibe. Waladu ruux mooy taalibe fii spirituel, Seyd Mouhamad Lamine ibni Cheikh Mouhamad al Jegeni Jaani. La ma koy dénk gannaaw ragal Yàlla ne mooy maa ngi koy dénk bi muraqabatillahi taala ma al anfas. Daanaka dénk maa ngi lay dénk ragal Yàlla gi daf ko jëlale. Mu ne gannaaw ragal Yàlla gi maa ngi koy dénk di fuglu Yàlla, fuglu boo xam ne day takk takkar naati ba day ànd ak nokk yi ngay nokk. Tant que ngay nokki rek yaa ngi fuglu Yàlla. Maa ngi koy dénk kasrat istigraqil jawarih fi ma fihi ridallahi taala. Cëram yi ci loo xam ne ngërmande Yàlla ci labal cër yi. Donc làmmeñ yi di sikar, di wax lu baax, bët yi di xool lu war a xool lu am njëriñ, tànk yi yëngatu jëm fu am njëriñ, fu war a dem, ainsi de suite. Cër yëpp di lab Ci loo xam ne fiihi ridallahi, ngërmaande Yàlla. Du ko détaillé, waaye nag dina ko wax lu ci jar a wax, dana ko wax nu mu koy amee. Yamnau min istigraqi alqalbi bi jalalillahi taala. Cër yi di kër kër yi ci lépp loo xam ne Yàlla am ci gërëmee nit, lu tere xol bi moom lab ci seddu màgg ak Yàlla gi. Ñaari mouvement wala ñaari rotation bi xawla jalalillahi. Ma di ko dénk, mu ne kada bi mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy dénk itam na muy saxoo fuglu Yàlla ànd ak nokki yi, saxal maanaam cëram yëpp lab ci loo xam ne lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko, gërëm na ko, te du tere xol bi moom lab ci Yàlla ak màggam gi. Maa ngi koy dénk en plus sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sopp yonent Yàlla Muhammad nag, nga ne ko nuñ koy amee? Mu ne wa tuurisuha kasratu zikrihi wa salaati alayhi salaam. Li doon le lee tax nga am soppi mooy nga bëri loo koy tudd ak bëri looy julli ci moom. Dama booy julli ci moom sax tudd nga ko, waaye tudd gi ak julli gi bokkul. Bëri looy tudd siiraam ak i jikkoom, mu ngi mel ni ko naan fonk gàmmu ak li niroog moom. Ak nag di julli ci moom, te mooy fonk wérdoo ak julli bu sa maanaam salaatu ala nabi sax bu génn kàddu dégg. Ah, ngelaw la bi. Julli ci yonent bi bi salaatil fatixi li ma ughliq, ndax moom la ñu taamu, ndax buñ la mayee wirdo itam. Marhaban Babacar, marhaban, marhaban, ya marhaban. Ñett ñett. Marhaban, ya marhaban. Alhamdulillah. Ahlan. Alhamdulillah. كيفك؟ Na nga def? Alhamdulillah.
Yow ko
أهلا أهلا، يا مرحبا يا مرحبا. Alhamdulillah. Aywa. Kon nag xam nga maanaam tuuti lañ leen rawee rek. Lettre bii Baye daf ko bind Cheikh Mouhamed Lamine Diegane, boobu mi ngi nekk ci tàmbali doxam, nekk Medina nag ba Baye di ko yewi muy ñibbi. Am na sax yeneen lettre yoo xam ne danañ ñëwaat ci loolu. Waaye mu ne li mu koy dénk loolu la Baye dénk doomam. Xam nga da ngay gis même ci Rabbal Ibaad yi muqaddima ba nga xam ne ñu bëri amatuñ ko léegi, way bi rek la ñu am. Waaye daf ci waxoon ne lii ak jottaliku la goo xam ne maa ngi ko def ci xaraf yi, wa hiya mimma yadillu bihi alwalidu an waladihi. Dafa foor ba bàyyi sax mën na koo nay bañ ko jox doomam, ainsi de suite. Bii itam dénkaane bàyyi ak doom mooy dénkaane bi gën a foor. Mooy doom jooju rek mbokkam la, taalibeem la, Mouhamed Lamine ibn Cheikh Mouhamed Diegane. Ragal Yàlla la ko dee ak fuuglu Yàlla, fuuglu ko ànd ak nokki comme doo sàggan mukk, ak bëri lu muy labal cëram yépp ci loo xam ne ngërmaane Yàlla ante, te du tere xol bi moom lab ci màggaay Yàlla. Sama bàyyi daan wax naan nit dina dem ba dootu ragal ngistal, ndax ngistal mooy maanaam mu ne ku gisatalul sa bopp jëf xanaa dootoo ngistal. Ak dénk ko mahabbatu rasulillahi. Mu ne loolu nag ñi ngi koy amee ci kasratu zikri wa salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam, bi bëri looy tudd yonent ay mbiram, bëri looy julli ci moom ci salaatu faatihi mooy maye mahabbatu boobu. Wa zikri sanaihi, ak way yiñ koy taggee nga bëri loo koy topp. Boo ko seetee nag ci Baay, way yi yëpp ñuy way ci gàmmu yeeg commencement fin yëpp yëpp ko moom xam si yaag ay miimi yaag ay.
أو مباني.
كل ذي ويك سراب وابغ روحا للمعاني عينها إن حق حق تلين ساب المثاني بصفات ذات حقا.